Si jàmm.
Waaw, yow naa si jàmm.
Mbaa nelaw nga bu baax?
Waaw, nelaw naa bu baax.
Alhamdulilah.
Mais tànn maa ngi jégalu si action bi amoon de.
Amul benn problème.
Waaw, maa ngi si jégalu bu baax quoi.
Yow xelu xale rek nga yor, xale la jëfinu xale rek ngay jëf.
Waaw, damaa juumoon quoi.
Amul benn problème, baal naa la bu baax.
Jégal ma quoi.
Amul problème.
Ana père, xanaa yeewoo?
Père de yeewoon na ci fajar waaye daa tëddaat, waaye mën nga koo fëgg mu ñëw ndékki.
Papa. Père. Kaay ndékki. Yow la ñuy xaar de. Paa bi moo bëgg tëju, moom day tëju rek.
Sa papa daa bëgg nelaw ndax yeewoon na ci fajar de ba tëddaat. Xam naa daa for bët rek loolu. Moo tax.
Lii bu doon bër wala appareil bi la bu doon bër la kay. Na ngeen def. Alhamdulilah. Ah.
Yow.
Yeewu naa. Na non nii moom kontaan naa ci. Nii ngeen def nii. Jubóog sa tanta. Ah, mooy sa jàmm, mooy sama jàmm.
Papa. Gaale bi war nañ fee wàccee kaamil de.
Kaamil yaa am ku gaañu fii.
Non père, man chaque guddi damay dégg ay yuuxu si gaale bi quoi. Ay yuuxu yu fort.
Yu lu yuuxu wuy sama day jarem daw la. Luy ban façon yuuxu la?
Non, ay yuuxu daal la yuuxu.
Góor la wala jigéen?
Ay yuuxu góor.
Ah, yuuxu góor.
Waaw, yuuxu góor la.
Nijaay day gént rek. Xelu xale la.
Ah?
Xam nga bu doxee ba sonn noonu yooyu noonu, bu nelawee xel day xalaat lu nekk, day gént rek. Xam nga lu ñuy def.
Da ngay gént jaas.
Non, gént ma, damaa toogoon.
Dañ leen ndékki ba pare.
Ah?
Kii day gént rek, xelu xale la yore.
Da ngay gént.
Ndékki ba pare ñu eggale waxtaan.
Yuuxu góor guddi moom du jàmm.
Nañ bàyyi noonu, nañ ndékki ba pare. Dégg nga? Am benn problème, suñ paree ñu doog cee waxtaan.
Ah, kafe na de.
Mais père.
Waaw.
Père, xoolal mburu bi nu mu cëkkee nii.
Dégg ba léegi ah.
Mburu bi daa cëkk, daa gàtt quoi, dafa ndaw.
Bërki démb jox naa la mburu nga ne ma si bu mburu yi nga ma jox. Tey nga ne mburu bi daa cëkk. Subaa nga di nga ne ma mburu mu taat nen nga ma jox.
Waaw, lii xale ndaw yi dem jardin ñoo koy jàng jee quoi.
Jaaz. Man du ma sa morom, sa kilifa laa, mosoo maa jox, mosoo participé wu ci ndékki bi. Mosoo maa jox dara ci ndékki bi. Jaaz, man du ma sa morom. Yow xale yi dem jardin ñu la tane. Xale yi dañ dem jardin jàngi waaye doo def dara, da ngay taxawaalu. Takk jaare moo toog benn seen di jaay booy boolewoo maan. Booy bu la romb nga jël ko. Maa la dàqoon a jël fop. Xam naa ne jël gi moom doo ci mën nga ko doon ne. Laaj ba sa tànta.
Ah.
Ah, yaa ngi fàttaliku.
War ngaa wax loolu ci kanamam.
Yaa ngi fàttaliku.
Bàyyi bañ dugg ci biir nga doog ko war ko kanamam bi.
Ah.
Ah.
Jaaz.
Ah.
Déggul.
Day dégg de.
Déggul.
Day déglu de.
Jaaz déggul. Jaaz am na yoo xam du ko dégg. Waaw Jaaz. Waaw rek warul dal. Nii la nii ngay def nii. Luy dem.
Sa ta ta ta.
Kan nga di cottu ndeyam? Man nga cottu ndeyam.
Waaw père, ah dégg ma la cott ndeyam. Sa ta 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 la.
Sa të të të. Waaw, sa të ak cottu ndeyam pour ma cottu ndeyam nga wax sax.
Ah.
Dangaa yaru ba yaraate, loolu laa laaj. Kuy digle cangaay day fekk nga sang. Yow xool ni nga ne fàngee ne jaaykatu laalo.
Waaw.
Nga ne jaas na bank tànkam.
Man sama tànk lu ko indi fii?
Lu ko fi indi ngay laaj. Bi ngay ñëw noo toogee?
Dama kaa fàtte de, kon ni ngi def dama kaa fàtte.
Yow sën booy digle cangaay day fekk nga canga, xam nga ma nag te xamante nañ maag yow. Xam nga lu des.
Ah.
Wonal mbaa nga jóg. Leer na, xamante nañ nag maag yow. Ci biir bët laay wax ak yow. Leer na, wonal mbaa nga jóg.
Jaa. Jaa. Salaamaaleykum père.
Maaleykum salaam.
Père, ñu ngi ziar de.
Ñu ngi delloo ziar.
Père, Jaa laa soxla woon.
Kaay ndekki.
Merci waay, na si jàmm bëri. Jaa néew fi ah.
Gisuma ko de.
Waay. Père, xaaral ma càng ko fii.
Ndekki loo xamu ne ay ndekki ñuy wax rek. Man léegi mu commencé jëndal sama bopp ndekki quoi.
Nga siisu. Nga léegi commencé jënd sa bopp ndekki.
Dama ba nga dala at a ngi mënoo jël sa bopp ndékki at ñàkk jom. Ba nga dalaa wax ba tey yaa judd ci gëléem nàmp ci mbaam cim ki yàq la jom.
Lu sama yoon ak lan nga ma ci wax sim kenn mënu fee ndekk ci jàmm ak salaam ndax yow cim.
Waaye du daal dara kaw de leer nañ laay tegal. Booy bi teel naa fajarul de ci jaabe lu ko metti bëgg faju rek.
Ak maa nekk ci biir sax jéem. Waa père, loo may niitee ni yow?
Ay booy booy
Père, jaa laa soxla.
waaye xam naa ne moom ko soxla.
Waa léegi nag doo ma wax fu mu ne.
Waaye booy xaw fu mu ne booy déglu lu baax li ma lay wax. Dofoo jinne jàpp la. Booy sa li nga nekkee nii te nga bàyyi ko te jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, Yàlla ndaw la gën a soxla ko jaamoom ko bag.
Père, yow da ngaa xam ne ma fanaanoo man bay ñëw fajar gi.
Booy loo fanaanoo lu ko raw. Nit da ngay muñ. Yaa ngi jaamu Yàlla, est-ce que lii boo ci dee directement safara nga jëm, kenn du la àtte directement safara.
Baax père. Waaw, naa ci dee dem safara.
Ah
Jaa jaral na ma ko. Père, bàyyi ma ma zalone. Demal nga ceene say bagoo.
da ngaa siig siig lii lay def day tourmenté sa bopp.
Voilà, yaa ko xam nag nante nga yow.
De nante laa waaye nag déet am na loo xam ne kenn du ko ci kër gi. Booy mën ngaa génn wala mënoo génn kër gi lii da ko fi tere kenn du ko fi def.
Père, fii du ma fi jóge te jaa ñëwul. Père, li may yëg nii faw jaa ñëw.
Booy man sa borom papa laa, booy communiquer ak man da ngay am nooy communiquer ak man.
Père, instant bi nii ay maas lañu de.
Xanaa xam déedéet nekkuñu ay baas. Boo siigee noonu la lay def. Boo siigee mën nga sax papa sax naan ko booy booy.
Xoolal père, man instant yaa ngi may traumatiser quoi.
Déedéet déedéet jabar seeratul. Bëccëg 100 boo ko condamné at am jabar. Boo ko amul dëkk ba am ko Dakaaru Njaay.
Père, est-ce que xam nga ni jaa fi mu lay yóbbu jabar yóbbuwu la fa?
Déedéet man sama jabar jee fi mooy yóbbu jaabi mënoo faa yóbbu.
Père, bis boo fi duggee xoolal da ngay bàyyi sa jabar jaa rek
Day wax lu la neex, da ngay wax lu la neex, da ngay wax lu la neex.
essayé ko nante nga.
Isewu ma isewu ma isewu ma.
Waaw père, bàyyi ma ceene quoi.
Non doo ceere.
Père, yow xanaa da ngay bëgg a dee boo.
Xam naa da nga jàpp da ngay kaf. Bilaay mën doo fa booy lii dama lay duma de.
Père, bàyyi ma ceene geen. Père, yow la nga bëgg yow?
Duma la.